Dispositif ba pare, ñu topp leen discrètement. Te amoon nañu tamit beneen projet de cambriolage à Touba, te boobu sax lañu programme woon njëkku koo def ba pare soog a duggaat Saly def seen biir. Léegi nag bu ñu waxtaanee ñoom ba génn, jël ñaar ñi pour génn di dem Touba, croisement Saly, puisque tegoon naa ko tamit dispositif secret, foofu lañ leen interpellé.
Moom sax mu ciy toftal ni yile Samba Boy lu ñu pare woon mooy dajji ab banque bi nga xamante ne moo nekk fii ci diwaanu Saly.
Ci lundi bi ne am na beneen bande bu war a dugg ci Saly altine ci guddi pour commettre cambriolage au niveau de la poste finance.
D'ailleurs sax ñoom ci àllarba bi lañ leen jëbal procureur bu tribunal bu grande instance bu Mbour. Lu ñu leen di toppee mooy yor ay gànnaay, vol multiple ak association de malfaiteurs.
Police Ndeye Dimet, fan yi ñu ngi def liggéey bu am solo jëmale ko ci wàll wi.
Tout à fait. Te lu ñu yokk seeni moyens doyul. Xam naa ni def jëfkat yaa ngi def. Waaye ñoom it, wax dëgg Yàlla, ñi ngi def lu ñu mën. Lañ leen gën a dooleel, gën a yokk seeni moyens, parce que normalement ñi ngi xaar benn rapport boo xam ni police daf ko war a génne ngir def ci ab saytu, def bilan li ñu jot a def. Te tey dama jàpp ni banlieue bi, c'est vrai que ñi bande organisée la. Mais am na tamit beneen xeetu ñaawteef, beneen xeetu caay-caay bu nekk ci banlieue bi, nga xam ne agression yu métti yi. Di këf perruque sax léegi bàyyiwuñ ko xadi, dañuy këf perruque jigéen ñi, di dagg seen chaîne or, di këf seen sac. Te dama ko wax, croisement Cambérène, buntu Pikine, rue des ci kaw ba ci côté stade arène nationale ba, foofu nit ñi 20 heures sax sañtuñ fa doxantu, te dañu nekk ci période tàngaay. Kon encore une fois, les forces de l'ordre ñi ngi def liggéey bu am solo, mais ne leen autorités yi gën a jàppale, jox leen ay moyens yu doy. Parce que tey boo ñëwee par exemple benn commissariat bu mel ni Pikine wala Guédiawaye, nga xool nombre d'agents effectifs bi fa nekk, nga xool population bi, calculer le ratio. Xam nga déjà ñooñu ñëpp mënuñu jël en charge la sécurité des gens. Puisque nag nee nañ sécurité 100% moom amul fenn. Ndax tamit dañuy faral dégg ci ñoom les forces de l'ordre sax ñuy wax ni sa sécurité bopp d'abord ci yow la war a njëkk a wékku. Maanaam bu ma xoolee xam ne fii amul sécurité sax, war naa mën a éviter zone boobu. Mais ñoom aussi tamit nañu gën a yokk seen matuwaay, su ko defee ñu gën a jàmmaarloo ak saay-saay si.
Justement foofu laa interpellé Serigne Saliou. Ñoom xëy na bëgg nañu def liggéey ba nga xamante ne sécurité dina am fépp, mais moyens yi moom moo des ba tey.
Effectivement, non seulement moyens yi dafa des, mais aussi même ressources humaines yi dafa des. Parce que il est vrai que foofu moom état bi def na ay effort, parce que am na ñu ñuy recruter pour yokk les effectifs de la police. Mais ba léegi, comme ni ko demee waxee léegi, boo jëlee par rapport au ratio de la population, c'est vrai que mooy des na. Et puis aussi il faut ñu gën leen a dooleel, parce que police aussi seen matériel bi ñuy utiliser, seen logistique bi yu ci bëri dafa vétuste. Am loo xam ne adapté wul sax pour mën a xeex souvent sécurité. Te policier boobu moom ci boppam, su fekkente ne amul benn jëmtukaay boo xam ne amul aussi yenn matériel yoo xam ne moom war naa mën a njëkk assurer sécurité am, parce que moom mi nga xam ne dafay assurer sécurité nit ñi, il faut d'abord qu'il assure sa sécurité. Mais nu mu koy assurer mooy li nga xam ne moom lay jëfandikoo pour mën a dem assurer sécurité keneen. Donc il faut forcément que ñooñu ñu gën leen a jox vraiment ay jumtukaay yoo xam ne dina leen mën a permettre vraiment ñu xeex le grand banditisme.
Grand banditisme boobu la def sax Mansour ba nga xam ne léegi ci diggu bëccëg dañuy agressé nit yi.
Man damay njëkk wax félicitation commissaire Aïssata. Parce que xam nga jotuñu def attaque bi. Le fait ñu am ay info yoo xam ni avant ñu def attaque bi mën nañ leen a localiser ba fekk leen fi ñu nekk, interpeller leen. Day wane liggéey bu am solo ci foog gàttandu balaa muy am bu waa police di def. Booy dem nag côté boobu nga xam ne man pratiquement chaque week-end maa ngi fa. Da ngay xam ni commissariat bu Saly ñu ngi def liggéey bu am solo ci yoon yi bandi yi mën a jaar yëpp dañ koy sillonné. Yàggul dara yem naa ci benn accident boo xam ni accident mortel la, benn oto bu mbëkk benn xale daw. Ndeysaan sax man ki ko mbëkk sax xam naa ko. Mais foofu zone gendarmerie la woon. Mais automatiquement dama ko woo Aïssata. Benn agent am, élément am moom moo ñëw assister, ñu jàpp oto bi mbëkkoon booy bi. Mu soog a woo waa gendarmerie. Xam nga am na benn rapidité boo xamante ni bii bu ko nit dee def ci wàllu sécurité, dafay yombal liggéeyal te dafay servir askan wi. Donc vraiment lu ama am solo la. Vraiment ñu ngi koy ñaanal liggéeyam gën a yokk ci kaaraange côté boobu noonu, parce que loolu lañ soxla, Petite Côte kaaraange lañ soxla.
Amin. Ñu woy Mansour ba tey ci xibaar yi, wax nag ci njiitu parti FDS Les Guelwaars. Moom mi li dañu ko bañal signature récépissé, ndax la ñu daal di xamle moo di ci biir turu parti bi daf caa boole Guelwaar, te li ni mel nag dafa am waaso yu ko moom wala sax catégorie sociale. Li ni mel nag moom docteur Babacar Diop daal dina koy faxas, di xamle ni kenn la ciy joxoñ baaraam mu di Antoine Félix Diome, te yëfi dina ko yóbbu ca kanamu yoon bu ko defee ñu àtte. Jàkkaarloo woon na ak taskatu xibaar yi, ñu déglu ko.
Lépp lu procédure ci weer yu bari